الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñaareelu xaaj bi ci xam-xam, fal ilmu afdalu min al maali. Xam-xam moo gën alal. Mawlana Cheikh Alxaaji Ibrahima Ñas, cheikhul islam. Wa ida kaana Aadamu alayhi salaatu wasalaam, bu fekkee ne suñu maam Aadama, Yàlla dolli koy xéewal te musal ko, Yàlla daf ko xamal turi kaayinaat yi nekk tef yépp, mbooleem lu am rek tëjali turi melo yi, Yàlla daf ko xamal. Fa sharafa bi dalika al ilm, mu amee teraanga, tedd nga ci xam-xam bu bari boobu, xam-xam boobu Yàlla xamal ko asmaaw yi, tur yi, tur yépp. Loolu la Adama gañee woon malaayika yi, ndax Yàlla daf ne ko xamal naa la lu ñu xamul ñoom malaayika yi. Wa allama Adama al asmaa, maa xamal Adama tur yi, tur yi jëfandikookaay yi. Noonu lañ koy firee, waaye mooy turi melokaan yi rek, turu téléphone bi, big bi, kurus gi, sijaada bi, ba tur yëpp jeex. Ndem xam-xamu tur yooyu ci la Adama gën a teddee malaayika yi, ba tax Yàlla wax malaayika yi nañu ko nayu, nayub màggal, nañu ko sujjootal, nañu ko màggal. Kon xam-xam ndeke mooy may nit sharaf, muy tedd nga. Comme Adama xam-xamu tur yooyu rek, turi kaayinaat yi, ci la amee sujjootab malaayika yi ak nayuk malaayika yi, ñu màggal ko, def ko kilifa ci ndigalal suñ borom. Baay mu ne fa nahnu allimna azaatu wa sifaatu wal asmaa'u laysa asmaa'ul kaayinaati. Baay mu ne ñun kon xamal nañ ñu xam-xamu jëmmi Yàlla ji ak xam-xamu melo Yàlla yi ak xam-xamu tur Yàlla yi, waaye ñun paase nañ xam turi kaayinaat yi, mbindeef yi. Koo leen xam-xam bi nim gën a màggee, xam nañ jëmmi Yàlla ji, xam nañ péyeb Yàlla xaqiqatul muhammadiya, xam xaqiqatul ahmadiya, pey Yàlla, pey yonent, peyu Seex Tijaan, ñun moom lañ xam, waaye paase na xam-xamu big beeg kaaye beeg yeneen yi. Mu ne bal asmaullahi wa sifaatuhu wa daatuhu al aliyatu. Ñun kay Yàlla xamal nañu turu jëmmam ja, turu jëmmam ja ak meloo jëmmam ja ak turu jëmmam ja. Loolu moo gën a koy fuuf. Mu ne ida arafna hada kayfa la najidu salaamul malaikat. Soo fekkee ne am nañ yi ñun, lu tax kon duñu am malaayika yi nayu ñu ñun itam salaam? Mu ne sax danañ am lu ëpp nayoog malaayika yi ñun jullit ñi, wala boog ñun aarif yi. Bal najidu fawqa dalik, danañ am sax lu ëpp loolu, ndax danañ am nayub Yàlla ci ñun, ndax Yàlla moo wax ne salaamun qawlan min rabbin rahimin. Danañ am salaamu rabbi, nayug Yàlla. Yàlla moo nayu ñun ñi nga xam ne xam nañ turu jëmmi Yàlla ji ak meloo jëmmi Yàlla ji ak turu jëmmi Yàlla ji. Loolu nag du jullit ñëpp, waaye Aarifina billaahi la. Ñoom la Yàlla di wax ne salaamun, jàmm ak mucc, xawlan ci wax, min rabbin jóge ko na ci borom bi, rahimin bay aji yërëme. Kon yow aarif bi am nga lu mag. Mu ne wa ida kaana alxudaru wajada bi ilmi alfarasa soxbata Muusa wa Yushaa wa huma nabiyaani. Wali Yàlla boobu ñuy wax Xudar, bu fekkee ni ci xam-xamu farasa, mën naa wax ne mooy xaatiru xaarif bi teewlu jëmmi Yàlla ji ba nekkatut fa xam-xam yi def waaridaat ci moom. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne Xudar am na ko. Mu ne bu fekkee ne Xudar wali Yàlla boobu xam-xamu farasa boobu ci la amee taalibe bu toll ni Muusa ak Yusha, te ñoom ñaar ay yonent lañ. Baay mu ne fa naxnu wajadna ilma alxaqiqati, ñun xam nañ xam-xamu xaqiqa. Comme ñun xam nañ xam-xamu xaqiqa, kayfa la najidu soxbata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam? Lu tax kon duñu am àndaale ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Moom moo ko waxee noonu, waaye xam-xamu xaqiqa bii ñu am ñun dañuy wax ne kayfa la najidu soxbata Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, lu tax kon ñun duñ am àndoo ak baay? Am nañ àndoo ak baay, najiduha. Ñooñu lu alquran di wax ne ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim, ñooñu xam-xam yooyu ñooñu am moom ñooñ ñoo ànd ak gaa yi nga xam ne xéewal naa ci ñoom, mina nabiyina jóge ko ca yonente yi ak siddiqiina yi ak shuhada ak saalihiina, wa xasuna ulaika rafiq. Te it ñooñ ñoo rafet àndoo ak ñoom, ñooñ rek ñoom ñoo jara àndat. Ci tënk, xoolal ni Baay waxee ci wàllu xam-xam. Adama xam-xamu mbindeef yi lañ ko xamal, mu amee ci malaayka yi sujjootal ko, de ko nayu, de ko jox respect. Mu ne ñun ñu xamal ñu jëmmi Yàlla ji ak melo Yàlla ak turi Yàlla, loolu lu ko gën a rëy. Kon ñun lan lañu war a am? Mën nañu am nayuk malaayka yi ci ñun, waaye déedéet, am nañ sax lu gën a koowe, ndax ñun nayuk Yàlla subhanahu wa taala moom la ñuy am. Mu ne bu fekkee ne Xudar ci xam-xamu faraasa rek mooy yegg ci Yàlla, jeex ci Yàlla, xaatiram di daw ci jëm Yàlla ji, ci la amee taalibe bu mel ni Muusa, ci la àndoo ak Muusa ak Yuusa, te ñoom ay yonent lañ te moom waliyu la. Ñun ñu am xam-xamu xaqiqa, kon lu tax duñu àndoo ak yonent Yàlla Muhammad? Kay danañ am àndandoo bu mel ni yonent Yàlla Muhammad, waaye itam ñu déggee ci ne ñun danañ am àndandoo bu mel ni Mawlana Cheikhul Islam. Kon nag ñaareelu waxtaan bi ci xam-xam mi ngi noonu, ñu ñëw ci ñetteelu xaaj.